Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiterie Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi? Ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Ey gaay, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye Dibiterie Le Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu Dibiterie Le Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiterie Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci ni mu gën a gaawee. Ak dibiterie Le Mbote, chaque jour Tabaski.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, da amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne bañ dellu siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal saa su ne ni leen ko daan defalee, nee na leen fu actualité làmb nekk dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni le 21 bii ñu génn, Assane Ndiaye borom Bawol Production moo woote woon fële ci Arène nationale, combat bu neex doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy BMW ak Petit Niang. Ñuy félicité Petit Niang, di encouragé ki nga xamante ni mooy BMW. Waaye ku ne xam na ni Assane dafa am trophée boo xamante ni tegoon na ko ca journée ba, ne ku gën a mobiliser am na neexal bi nga xamante ni dinañ la ko jox, muy trophée boo xamante ni trophée bu am solo la. Bañ xoolee nag keroog ca làmb ja, ña fa gën a mobiliser, bañ ko xoolee BMW bu Bawol la, ndax yaakaar naa ni ku ne gis na mbooloo moom fa indi. Ginnaaw moom, ki nga xamante ni mooy Kaaw Cissé moo jël deuxième, góor gi étudiant jël troisième, ñeneen ñi topp ci. Moo waral tey ñu ñëw fii ci Ndakaaru fas yéene sargal ki nga xamante ni mooy BMW. Maa ngi nii toog ak le promoteur Assane Ndiaye, mu koy jox li nga xamante ni mooy trophée bi nga xamante ni moom la digge woon ak ñoom. Duñ def lu dul nuyu Assane Ndiaye le promoteur, waxtaan ak moom, mu jox ki nga xamante ni mooy BM trophée bi, ñu waxtaan ak moom ban yëg rek la am ci li nga xamante ni moom lañ ko jox tey. PDG, nuyu nañ la, siyaar.
Waa Naar, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bawal TV. Waa di nuyu nag amateurs yi, di am mbégte ci ñoom, di kontaan nag ci bépp lutteur bi nga xam ne doon nga bëre foofu diggante Petit Niang ak BM. Li ma leen waxoon rek, léegi trophée bi moo nekk nii. Wax dëgg Yàlla, li BM jaay, mbër jaayu ko ci làmb ci. Wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, li BM jaay, mbër jaay ko ci làmb ji, ba tax na trophée bi moom moo ko moom. Waaw, di ko wax ne ñu ngi koy encouragé, di féliciter Petit Niang. Làmb nii la, lu mën a am faaw kenn daanu, kenn daan. Waaw, bu ëllëgee day daan, Yàlla may ko ndam lu rëy. Ñu ngi koy féliciter ko bu baax, suñu doom la, suñu xarit la. Donc trophée bi, wax dëgg Yàlla, yelloo na ko. Maa ngi ko koy jébbal, di ko wax félicitation. Lii rek ndam la.
Waaw, lii moom Gën ko rëy benn.
Aja mbër teel.
Bismillah.
Macha noonu.
Lii moom lu rëy la.
Na la ci Yàlla defal jàmm ba roi des arènes topp ci. Waaw, jaajëf. May profité nag naar di, waaw, damay gërëm amateurs yi, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi si làmb ji wala ñëwoon nga stade keroog, di gërëm partenaires yëpp yi ñu jàppale, ndax wax dëgg Yàlla làmb ji métti woon na, gars yi jàpp ci ba làmb ji àgg si jàmm. Waaw, comme li nga wax ni, pour gën a yokk xale yi, gën leen a encouragé, moo waral lii. Di wax ne amateurs yi ak promoteurs yi, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Lii kuñ ko jox rek gën nañ la encouragé. Fi mu ne nii, ci kàttanu Yàlla, di nga gis ñeneen mën nañ ko def, amateurs yi gën ci gis seen bopp.
Waaw, am nañ ci mbégte daal. Loolu rek moo tax encouragé leen, moo tax ñu def ko, waaw.
Mais amateurs yi, kañ lañ mën a xaaraat Assane Ndiaye ak Baol Production?
Waaw, maa ngi ñëw bientôt rek. Maa ngi togg nii nag, instant yi maa ngi si ay combat. Waaw, combat yu mag ci kàttanu Yàlla, ndax bëgg naa sama retour 20 ans de Baol Production lay doon. Xam nga 20 ans yi moom du caaxaan. Maa ngi ci waaj bu baax a baax a baax. Lépp lu ma mën pour amateurs yi kontaan ci, danaa ko def. Te bëgg naa taxawal combat yu neex. Waaw, bëgg naa nag sama waa ji sax moom foog mu laala ci.
Laala waat, macha Allah, am na solo.
Maa ngi si moom daal.
Ok.
Waaw, jërëjëf, kontaan naa si yéen, waaw.
Ayca.
Jaajëf.
Bëgg nañ bu baax a baax. Ma nga noonu moom Assane Ndiaye le promoteur. Trophée bi jox na ko BM. Ñu def lu dul jox BM mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Moom it BM, nuyu nañ la, siyaar la.
Naar, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax, di sant surtout Bawol ga ma dëkk, waa Ndarab. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Ak képp kuy bëgge BM foo nekk rek, waa Bawol ñëpp daal maa leen di bëgge, ak waa Dakar Plateau bi yëpp. Maa leen di nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax.
Am na solo. Tey yaakaar naa ni nga bëre ba pare, ñu yëkkati trophée jox la ko, wax ni mbër ya fa doon bëre keroog, yaay mbër mi fa ëpp mbooloo, ñu jox la trophée bi tey, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, loolu du ma def lu dul di sant samay supporters rek, parce que lépp ñoom la. Su la neexoon du ñu wootee ñu bañ a wuyu si. Man defuma dara, ñoom ñoo moom trophée bi, man moom ma ko. Trophée bi samay supporters ñoo ko moom. Muy góor ñeeg jigéen ñëpp. Yéen a moom trophée bi, man trophée bi nekkul sama trophée, yéen seen trophée la. Parce que dañoo waxoon ne ku ëpp mbooloo yaay moom trophée bi. Te yéen gis nañ ne yéen a fa ëpp. Kon yéen a moom trophée bi, man moom ma trophée bi. Waaye.
Mais sa digganteeg nit ñi lan la ba sa saa boo jógee ñu topp la ba tax tey lii nga am ko ci?
Waa, jàppee ñëpp comme sama bopp rek. Xam nga man nit moom du dara. Du ku ñu ne doo dara nga mer nag, mais man dama jàppe comme ñëpp, maak ñëpp benn lañu. Man amul kii sama mag la, amul kii sama rak la, amul kii sama jaraat, man ñëpp laay àndal. Amuma génération boo xamante ne nii moom laay àndal. Ku xewle dama lay ñëw teewal sa bés, mel ni maa la bu gën a bëgg. Moo tax xaj na loolu la gaa yi gis itam. Mais da man daal maa ngi sant Yàlla bu baax.
Am na solo. Duñ def lu dul ñëw ak yow ci tuuti ci làmb ji keroog. BM, dañuy njëkk a ñëw ci wàccaay bi. BM, nan la waajee woon digganteem ak Petit Niang?
Waaw, waaj nañu bu baax. Waaj nañu ba bi ñu simee ko, macha Allah, kenn merul. Entraîné nañu combat bi, jël nañu ko on géré, entraîné li ñu waroon def yëpp def nañu ko. Mais Yàlla moom mooy joxe, mooy maye, mooy xañe. Moo ñu daan may tey, moo tey ñu perte, dañu koy sant bu baax, di ko gërëm. Dañ daan daan ay doomi jàmbur, ñu dem ànd ak seeni mbokk. Tey kon bu ñu ñàkkee itam dañuy santaat Yàlla bu baax. Te xam ne dañ daan am. Doo bëggee Yàlla di la dolli sax, da nga koy sant. Bu la xañee da ngay sant, bu la mayee da ngay sant. Sant nañu Yàlla bu baax. Di ñaan Yàlla mu yem fi daal.
Mais waajal Petit Niang yomboon na?
Waaw, waaj moom, waaj yëpp a metti moom. Parce que ñun suñuy moyen demewul noonu. Yaa ngi dégg? Te combat bi yàgg na, préparation bi yàgg na trop. Avant Tabaski ba léegi combat bi taxaw na. Te moyen yi demewul noonu quoi. Mais am na ñoo xamante ni daal, ku ci mel ne Assane Diag taxaw na bu baax, parce que moo ma fayal immeuble Kébé, inscrire ma, di ma fayal chaque mois. Sant naa ko bu baax, di ko gërëm. Waaye sama papa Mor Mbaye itam jàpp na ci combat bi bu baax. Billaahi, ak Mbaye Jaxate Touba ak Tafasila. Yeah.
BM, su ma ko doon laaj tey keroog, ban erreur la yaakaar ni la def ba Petit Niang am ndaw ci kaw?
Waa, am na ñu bëri dañuy gis erreur, dama koy nangu nag aussi. Doo gisee li tax ma doon jéem a forcer noonu. Arbitre daa soufflé, ma miimee, mu daw song ma. Bi may song, fi may riposté ci laa gën saako yi. Ma jël avertissement. Boo gisee li tax ma jël avertissement boobu nag, li tax ma doon jéem a accéléré waa ji, avertissement boobu ma jël nag, moom moo nekk sama bopp bi.
Moo nekk sa bopp.
Ak affaire xale jàpp la. Ma bëgg kut kaa kut rek, ma jox waa ji avertissement. Ak lépp loo yaakaar ne, xam nga lam boo ci nekkee, loo yaakaar ne moo lay may ndam.
Am avertissement comme yow.
Voilà. Dama bëggoon mu am avertissement kut kaa kut rek, comme man ni ma amee avertissement mu amee ko noonu. Waaw, mais xam nga rek affaire xale. Te boobu temps bi xaajagut sax.
Waaw, boobu temps bi demagut fenn.
Mais affaire xale ak boo waree ñàkk itam doo xam dara aussi. Waaw.
Mais ñu gis keroog xeex bu sax dàq ci BMW ba yóbbu adversaire am ardo.
Waaw, lépp di sant sama fi ma doon defee boxe rek, waa BIP, suñu waa salle bi, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant suñu coach bi bu baax a baax ak waa BIP ñëpp, du ma limbee damay jum. Waaw, macha Allah daal.
Mais ngeen bëre, nga gaañ ko, mu dem ardo. Ba mu demee ardo jamono jooju, BM, lan moo nekk ci xel?
Waaw, li nekk sama xel, mu ñëwaat rek ma jàpp ko daan ko.
Mais dañ ko gis mu dem ardo ñëw, mayew dara.
Doxaat sa kaw ñëw ngeen jàppante.
Waaw, dafa dem ardo ñëw. Ñu bëri ñu ngi naan war a woon a songo, mais man songo moom. Dafa dem ardo ñëw. Mu teg droite, ma teg gauche. Ñu lewaatoo demee côté. Ma miime pour bëgg a dóoraat. Mais dóoruma sax de, damaa miime rek mu taxaw. Ñu lewaatoo tuuti rek, mu daw góor gauche droite. Ma riposte arrière deux pas, trois pas. Bi ma arrière bay waa jëlaat sama position rek, mu dugal ma loxo. Xam nga boobu bëri ñaara ko def, xeex ñaara koy def. Soo bëggee xeex te kii bëggul xeex, mënul nekk.
Mais boobu da nga concentré wu ci xeex bi de trop.
Mais boobu bëggoon na maa xeex ci kaw, mais bi ñu jàppantee concentré tuma ci xeex bi, xam nga. Ci kaw laa concentré woo ci xeex bi. Mais bi ñu jàppantee boobu concentré tuma ci xeex bi, parce que boobu maa ngi wëri bëre. Mais ku bëgg da bëre, ku bëgg da xeex, mënoo xeex ak moom. Dama ñu bëri ñu ngi naan ma da ngaa waroon a xeexaat, mais man damaa bëggoon a xeex. Mais waa ji moo ma song te mënuma ci song moom, mënuma ci dara. Parce que nekkul song moo xam ne daa ñëw jàpp sama tànk wala leneen, daa daw gauche gauche droite, ma riposte def aj sama gar, mu dugal ma loxo kor ma, ñu jàppante ci kaw. Mu am ngem, ma am ngem, mu raj, ma raj. Léegi nag foofa kut ka kut maa ngi am ngem, maa ngi koy jéem a mene bëre pour génne ko saako yi. Wala mu arrière ba génn saako yi daal. Mu am avertissement comme man, loola rek ah, mais Yàlla ñëw ak dogal.
Concentré wu ci avertissement ba mu ëpp boo loolu bokkul. Nga am 10 combats, 9 victoires, benn défaite. Keroog nga njëkk a enregistré sa première défaite. Première défaite lan lay def ci mbër?
Wax dara, takkaat dal yi rek ci xam ne làmb ji moom kenn moomu ko. Man moom jàpp ñu ma ci galaaj, sëfuñu ma, defuñu ma dara, ñi ma àndat kenn yàqalu ma ci. Wax dëgg naa si Yàlla, ñi ma doon àndat sant naa leen bu baax a baax a baax. Ñi daan dem di def seen xaalis itam, ñi daan dugg ci àll bi yëpp, sant naa Yàlla. Wax li gën a bon mooy nga ànd wóolu ay nit, jox leen sa xaalis, nga ñëw ñu jàppale ci galaaj, loolu neexul. Te du boobaa itam dara la war a am la. Parce que mënoo ne kenn mënumaa def nii, kenn du ma def lee. Lamb day neex suba mu naqari. Mais ñi ma doon àndat ñëpp sant naa leen bu baax, gërëm leen.
Ba nga daanoo, la moo njëkk a ñëw sa xel?
Waaw.
Première défaite métti na be.
Métti na trop nag, métti na. Surtout bi ma ñëwee ci buntu gale bi foofu moom, wax dëgg naa si Yàlla, beneen affaire la. Voilà, mais sant Yàlla bu baax daal.
Ki la daan tam champion la, Petit Niang.
Waaw, champion la. Dañu koy nangul, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jig waaw.
Tey boo amoon message boo koy lancé?
Waaw, ne ko mu takkaat dal li rek da xam ne champion la daan de. Man champion la. Te incha Allah champion laay doon ci kattanu Yàlla.
Macha Allah.
Di profité nag di jàllale double dof dof bu ama bu saamel. Son na ci combat bi trop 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 trop, billaahi, day def ay yu ne di jàllale. Da ko mbëru Bawol yi geesu nag, dof bu ama bu saamel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dafa mën a son ci mbëru Bawol yi. Du ñu amoon ko ñaar ñu mel ni moom, wax dëgg naa si Yàlla, moom laa xam ne moo fi teewal Bawol te yemale ñëpp. Amul xaj ak seen double dof. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Double.
Mais Bawol booloo gi nii, booloo ni jamono yi ci seeni combat. Ñu am nag combat bu rëy le 21 juillet, Balla Gaye ak Tapha Tine. Keroog seen face to face, noo ko gisee?
Waaw, di ko ñaanal ndam rek. Xam nga lam moom daa bëri ay pexe, ay kii quoi. Kenn ku nekk sa stratégie ngay indi. Waaw, noonu la rek ah.
Mais keroog face to face bi dañoo gis ni Tapha Tine bu calmé wu.
Waaw, Tapha xam nga dafa Xam nga Tapha, li ma leen wax rek mooy maanaam combat bay passé.
dominer ko ci wax ji lool.
Da koo wax ba mu jeex, wax na fii ba pare, ñëwaat fii wax. Yaa ngi dégg, rap na, def na lépp. Ñu daan ko. Moo tax xaj na bii mu calmé wu pour teg, jéem a am lu mu teg. Parce que am na ñoo xamante ni doo mënul wax. Sa wax ci mën nañ la cay jëppi ba yàqal la wala ñu ñaanal la ci leneen quoi. Man daal moom moo xam li tax mu noppi. Man duma ko si wax dara, dama koy ñaanal ndam rek.
Ñeme gi ko Balla Gaye ñeme, ñu jël siège Tapha Tine sotti liñ ciy sotti, mu war cee toog, Balla Gaye ñëw toog ci. Loolu lan lay def ci xelu mbër?
Waaw, Balla Gaye daal ay kii rek. Balla moom duy bëreek yow moom dina la jéem a perturber. Di la jaxaseeg nit ñi ak di la jaxaseeg public bi. Yooyu yëpp du dara, lamb la rek. Du soobee Yàlla, Yàlla Yàlla may Tapha Tine ndam daal lu seet guy te gaaw lool. Di ñaanal Ndiaye Tine la kaat incha Allah.
Dina yomb Tapha Tine Balla?
Non, Tapha Tine moom dañ leen ku koy ñaanal moom, ñaanal ku mu ñëw ne cocc rek. Tapha Tine moom bu ne cocc fii ba suba, barke alxuraan, Balla Gaye mënu ko daan.
Thérèse newul woon cocc.
Bu ne cocc laa la wax. Ne cocc comme ni mu bëree ak Boy Niang nii, mu ñëw ne cocc. Fii ba 2050 mënu koo daan.
Macha Allah. Am na solo, kàddu yu mujj yi.
Waaw, di sant ñëpp nag, di sant ñi ma jàppale ñëpp. Ku ci mel ni ñaaxarañ loo jàpp na ci billet yi, sant naa ko bu baax a baax, di ko gërëm. Axma borom boox jàpp na ci billet yi bu baax a baax. Ñaa Ibra Ndaanaan borom poor, borom jën yi, Fay CFA borom poor, Pape Diak jàpp na ci. Xam nga ji jàpp ñëpp, di sant waa Salle di wan ñëpp. Sama papa Maysa Sarr jàpp na ci, grand Sidi, grand Ousmane, xam nga Assane Diak, xam nga. Mais ñi ci jàpp itam maa ngi leen di woo. Sama grand Aatu woo naa la, Mais bëgg naa beneen yoon nga ñëw jàpp si bu baax a baax, parce que yow sama grand nga. Man ak yow fii la woon avant. Malick Fall borom immeuble Kébé jàpp na ci combat bi bu baax a baax. Di sant waa immeuble Kébé yëpp, ñi ma doon entraîné ak ñi ma doon def boxe ak sama coach si suñu waa écrit yëpp. Sama papa Bada Dione, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Elimane Sarr village mbay guy gi ba ci suuf Wassintor ma xam nga. Boo yi ma doon contact ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na defet géej ci écrit ba.
Mais adversaire yi, fàtte naa la cee laaj sax.
Man kay ñëpp samay adversaire lañu, ban bañu ma kenn.
Koo bëgg nii nii nii, koo bëgg a bëre?
Man bañu ma kenn naar.
Ku ñëw nga jël.
Ku ñëw ma jël. Yéen mbër yi waaj leen, ku ñëw damay bëre ak yow.
Macha Allah.
Mbay Jaxate, xam nga, waa Touba, waa Daaru Salaam, ñëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm. Sëñ Mamour Mbacke, maa ngi lay sant bu baax. Sëñ Amdi Mbacke, sëñ Mor Mbacke, sëñ Jili Bousso, Falu Ñang borom parcelle, maa ngi lay sant bu baax. Gis naa ñaan yi. Gis di sant waa Kër Samba Kane ñëpp, sëñ Mbay Ngom borom Kër Samba Kane, Kër Njaga, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëñ Aliou Sarr, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Moustapha Sarr Mérina, maa ngi leen di sant bu baax di gërëm. Di sant waa Mérina ñëpp, ñi ma doon ñaanal ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waa Yëmbal Buun, comme ni ma ko doon waxee rek, dama fa am ñu may ñaanal, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Xam nga, di ñëw di sant ñëpp ñi ma ñaanal ñëpp, du ma limbi rek. Waa Gaawaan, waa Mbéer, maa leen di sant bu baax. Waay góora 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 loo, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ak Baye Tafa papa, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant waa Ndereb ñëpp, sama yaay di ko ñaanal mook sama papa ñu dund ba fekkee sama njëriñ. Wax sonal naa leen torop te defaluma leen dara, barke alxuraan. Li may rayante ne yëpp sama papa ak sama yaay moo tax damaa bëgg leen a teral. Damay gis nit di yóbbu yaayam Makka wala papaam, damay bëgg am lu ma yóbboo sama yaay Makka ak sama papa. Ñooñ ñoo tax may rayante, mais leneen taxul. Di nuyu waa Ndereb gépp. Ndereb, man Ndereb laa, man doomu Ndereb laa, Ndereb laa dëkk, Ndereb laa juddoo, fa laa yaroo. Xaw ma feneen fu dul Ndereb. Ku am leneen téye ko, man Ndereb laa am, aw ma leneen. Di sant waa Ndereb gépp, surtout Saasaar nga ma dëkk, Saasaar, Mbaje, Lulub, Njee, Njaageen, Ndogo, Baye, Sañ, Ndundur, Njogoon, xam nga, Lulub, Njee, waa côté boobu, waa Lambaay ñëpp, waa Njarn, waa Mbaafe, xam nga, waa Boox, waa Réew ma, waa Kaba, waa Talañ ak yaay, xam nga, Ndangal mas, Kaba, laa ñaar seew, xam nga, waa tun woowu yëpp, waa Khombole. Di sant sëñ Mbacke Sylla bu baax nag ak sëñ Xaadim Sila, sëñ Mbacke Sila sama papa borom ci la. Di sant waa ci la gépp nag, wax yokk ñaani waa Toubatoul. Di sant kenn ci man, di sant waa Ngunjaan bu baax, Xaadim ak Laam Magam, maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Ak sa papa, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di ñaan Yàlla beneen combat ñëwaat léegi léegi ñu bëriwaat, parce que ñun moom nekkuñu day xaar, ay xale lañu, bu ñu entraîné rek dañuy continuer waat. Di sant soq bu baax nag, soq see soq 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 sama benn booy la. Soq.
Soq Pikine ngay wax.
Non, soq sama benn booy, séeri bébé fa, maa ngi lay sant bu baax, ak Pape séeri ami. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, son nañ ci combat bi. Di sant sama mag Bamba bu baax a baax ak sama rak yi, Fatou sama rak ak Khady Sarr, sant naa leen ak yéen sama rak yëpp. Mbaan, xam nga, jàpp nañ ci bu baax a baax. Fallou Sarr sama rak la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant ñëpp ñi ma doon jàppale ñëpp, ku ma dégg ku limul sa tur rek danga jum. Xam nga, émission bi bu guddee moom gars yi duñ ko mën a seetaan lépp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Am na solo, kontaan nan. BMW waasa ngoog Badou waas doomu nday BMW waas.
Waaw, ak maf.
Waasa ngoog ak maf gi.